Di nga ci gis ñoo xamante ne intègre, loyal, xam ne li leen di fay askan wi lay jógee, l'argent du contribuable.
Oui.
Ñu teg lépp ci yoon. Mais ci biir système boobu noonu tamit am na ci ay la yéwén yoo xamante ne buñ la joxee décision ak motivation, da ngay xam ne ca motivation originelle ba. Parce que y a une motivation originelle, mooy Ousmane Sonko bu mu bokk. Léegi nag jéem leen fexe yéen noo leen koy layalee ci wàllum droit.
Kon même sentiment nga am tey bi mbir yi génne.
Mais loolu la. Loolu la. À chaque fois quand tu me demandes lan ngay xaar ci justice suba, dama naan la awma ci yaakaar. Suñ ma surprendre agréablement, ñu apprécier ne effectivement lii moom mooy droit. Parce que mais saa yu jëmee ci Ousmane Sonko, nee naa la dafa am benn commande politique originelle.
Surtout saa yu jëmee ci Ousmane Sonko daal ngay am attitude boobu.
Léegi nag yow utal noo koy layalee ci droit. Day jafe nag jamono ji, day jafe lool, parce que naka lan ngay layal ci wàllum droit? Justice nee na la nga intégré ko, organe bi saytu élection yi nee na la nga jox ko fiche, defoo ci loolu noonu yëpp dara, naka nga koy layale?
Oui.
Tey yaa ngi naan ma li ñu wax ci Conseil constitutionnel ak li ñu ko motiver.
Oui. Oui.
Mais lan lañ ko motiver? Déggoo motivation, Pa Ousmane? Rejet point.
Maanaam bi rejet, dossier incomplet,
Am ana motivation bi? Waaw, quand même.
roof ca attestation.
Xam nga lu tax waxuñ fichier? Lu tax waxuñ fichier parrainage ci DGE?
Justement.
Lu tax waxuñu ko?
Ah, lu tax waxuñu ko?
Te pourtant te pourtant la war a xañ fiche bi moo lay xañ attestation bi.
C'est ça la question. Oui. Justement.
Lu tax ñu yem ci attestation bi ñoom?
Lan nga jàpp ne moo tax ñu yem?
Non, mais l'exécution de commande politique, amul leneen. Parce que dossier incomplet, motivation amu ci. La nga dégg ñu ne la moo incomplet, ñu ne la attestation bi.
Oui. Oui.
Pourtant quittance baa nga fa. Mais léegi la nañ wax ci kaawu fiche parrainage bi.
Mooy 13 députés yi.
Doo déet, waaw, fiche parrainage bi ci boppam.
Waa fiche bi ci boppam ànd ak parce que boobu waa fiche la.
Parce que 13 députés bi tamit fiche la. Attention, gars yi dañ foog ne fiche bi mooy kese rek parrainage citoyen.
Oui. Oui, mais yow da nga ne modèle bi du ci dara.
13, waaw.
Fii nga wax nga ne modèle bi, modèle de fiche boobu DG di joxe te mu am numérotation bi du ci dara.
Waaw, léegi lan moo tax ñoom wax? Waa léegi xam nga dañ ne dañ koo radier, nekkul ci liste bi, moo tax joxuñu ko fiche.
Oui. Oui.
Waa léegi lan moo tax tey bi décision bi waxuñ ci waxu fiche? Parce que attestation, Pa Ousmane, mooy rek déposer nga sa caution, jox nañ la quittance. Moment bi ngay déposer ak bi xaalis bi di positionné wu, bu xaalis bi positionné woo lan naan la am sa attestation, xaalis bi positionné wu la. Waaye loolu lu mu jote candidature? Lan moo waral ñu doon seetaat Ayib moment bi nga xamante ne jox nañ ko quittance ba pare? Lan moo tax ñu ko doon seetaat? Dañ leen dafa parce que nekkul ci fichier bi.
Oui.
Mais léegi nekkul ci fichier bi, loolu justice li jënti na ko, Ousmane Racine Thione wax na ko, motivé na ko. Léegi nag fi mu toll nii, série d'échecs moom moo fi taxaw.
D'échec mooy.
Échec, oui, sur toutes les formes. Ba ñu ko radier, radiation bi dafa échec, parce que da nga ko radier 2016, le peuple l'a fièrement embauché à l'Assemblée nationale. Mbirum Adji Sarr échec, contumace échec, terroriste échec, salafiste échec. Ba tey jii ni Conseil constitutionnel nga mujjee benn rejet sans aucune motivation.
Oui, yow intrigué wu la lii maître Clédor
Lu maître Clédor? Non, non, en quoi?
li wax ci bi mu naan dañu ubbi dossier bi laata.
Mais loolu rek loolu, c'est-à-dire ah mais loolu avec Ousmane Sonko on demande lépp nu mu mënee nekk.
Oui, loolu nu mu nekk loolu.
Nan la mënee nekk nga jàpp, xoolal ni mu mënee nekk nga jàpp nit ki ba pare di ko wër.
Je veux dire loolu yes.
Lii warul la jaaxal. Jàpp nit ki nii ba pare, loxo jàpp ko, téye ko ba tëj ko ba pare di ko wër ne contumace la.
Ah, continue.
Loolu boo ko mënee nangu rek, yow lépp lu ñu la joxati ci lay mën nga ko nangu, parce que merci de Clédor li mu wax dafa am solo. Document yi boo ko joxee dañ koy sele. Booy ñëw yow da nga yow mii mandataire candidat bi, da nga bokk ci commission bi nga xamante ne dafa war a toog, sa présence est obligatoire pour ñu tijji mbir mi.
Léegi mu ñëw fekk liñ sele woon
Moom déet, balaa ñoo dindi sele bi sax nee nañ ko yow sa candidat sa kii moo matul. Noo xamee ne matul?
te dindiwuñu maanaam laataa ñoo teggi sele bi.
Maanaam ne waaw, ya laataa ñuy dégg sax fañ koy dindeeg nangam, nee nañ ko yow say dossier matul. Waaw, fan nga ko xamee? Fan nga xamee ne dossier matul? Non, plainte bi Mimi Touré annoncé, foog naa ne Ousmane tamit daf ko war a déposer.
Annoncé, oui. Dafa war a déposer plainte.
Mais c'est un agent assermenté, le greffier en chef, maître nu mu tuddati, Ousmane Ba.
Waaye Ousmane Ba, waaye
Turam ma ngi nii, moom moo xaatim ne Mimi Touré déposé nga à Saint-Louis 3386 parrains.
waaye amu ci mooy du bokk.
Ak kañ day bokk.
Nu muy bokkee?
Ngoné Saliou bokkul sans limite, dafa nekk fii, ñàkk fii nekk tey dafa tere mu bokk.
Oui, mais boo mënee dugal ci philosophie.
Ousmane Sonko est un élément incontournable.
Non, boo mënee dugal ci philosophie wala nga commenter ko.
Non, c'est pas philosophie, c'est du réel. Président Houphouët-Boigny daan na wax la politique c'est le réel avant d'être l'idéal. Je te parle du réel, je ne te parle pas de l'idéal.
Oui, réel bi mooy nekkul du dem.
Réel bi mooy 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 En tant que candidat.
Réel mooy du dem. Oui.
Waa kay, léegi nag candidat yi rek ñooy participer ci élection. Lan moo tax ñu koy seeti chaque jour ci Cap Manuel?
Non, mais bëgg.
C'est pour danser avec lui, tu penses?
Non, Mais bëgg, non.
Parce que Ousmane Sonko moom moo pesé ci élection bi, moom moo téye les cartes.
Oui, on est d'accord, mais bëgg patriote yi.
Mais alors Waaw.
Ousmane Sonko la. Du Diomaye Faye.
Mu bokk. Waaw, mu wax ba léegi.
Waaw, non, Xam nga damay waxee noonu pour mu leer.
tudduma tur. Ba léegi tudduma tur. Dama ne.
Waaw.
Bëgg-bëgg patriote bi, bëgg-bëgg Macky Sall, ku nekk sa bëgg-bëgg nga am, waaye Yàlla moom pare na. Te léegi bokk gi ngay bokk mooy ne actuellement amul kenn ku war a mën a am dara ci élection bi sans l'apport décisif de Ousmane Sonko.
Nu mu koy defee?
Mais moo tax ma la doon wax, soit da nga koy affronter directement ou tu l'affrontes par procuration. Ils ont choisi de l'affronter par procuration, gën a ñaawal seen jël, parce que Ousmane Sonko moo ma daan tamit du gàcce.
Ah.
Moo fi mën, moo fi ëpp doole. Ousmane Sonko moo ma daan du gàcce, waaye Ousmane Sonko ma nga dugal prison, mu andil la substitution, substitution bi daan la, ah, loolu gàcce la. Te man nag dama jàpp ne yan saay day am, yan saay day am, yan saay moom boo xeeb repee ci xare, loo jiñ da nga koy xeeb, da ngay gis sa gàcce nii di ci foncer directement.
Oui, loo bëgg a wax ni yow.
Mais ce que je veux dire
Da nga bëgg a wax di tamit yow ni li ñu yàgg a wax ni lii cabale la, complot la, politique la boo xamante ne ca kaw bopp ba li ñu bëgg mooy ba mu dem, ki leen ci jàppale mooy finalement Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moo leen jàppale.
C'est une série. C'est-à-dire Conseil constitutionnel tey la rek.
Oui.
Mais démb gisoon nga ñeneen.
Maanaam tey bu ñuy situer.
Démb gisoon nga leneen.
Oui.
Démb gisoon nga, c'est-à-dire des acteurs politiques.
gisoon nañ DGE, oui.
Des acteurs politiques qui ont comploté de manière inhumaine ci lu ñu doon wax Sweet Beauté. Ay juges, ay juristes, avocats, journalistes, maanaam le système moom moo coalisé wu pour jéem a faagaagal Ousmane Sonko. Et là où il est, étant un élément décisif du 25 février, montre que góor tigi la. Waaw, parce que nag fii mu jaar nii, ku fa jaaroon takk nga ban nag. C'est carnage bii nii amul woon ci Khalifa Sall, teewut rëpp na. Carnage bii nii, coalition bii nii amul woon ci Karim Wade, teewut rëpp na. Teewut Ousmane Sonko tey jii ba léegi nii, c'est lui qui tient le ficelle, comme ni ko Babacar Justin Ndiaye di waxee: s'il est attaqué, il tient le haut du pavé, s'il attaque, il tient le haut du pavé. Et Ousmane Sonko actuellement, au moment où je te parle, en direction du 25 février 2024, c'est lui qui tient le haut du pavé.
Benn impact ci moom li jot a am tey.
Lan lay am impact?
Benn Impact.
Lan lay am ci impact? Ci lan?
Ci moralu patriote yi.
Non, parce que pas Ousmane pas Ousmane.
Ba ci moom également li nekkoon seen Oui.
Sa dëkk nga ne fa, justice war a taxaw tëddee njaaxaanaay, defu ko, mënul bañ a am impact ci yow.
Justement.
Li nga xamante ne moo war a nekk yoon mooy sa àq ak sa yelleef, ñu xañ la ko injustement. Ngay gis des acteurs politiques, benn idée amuñu ko, wax ju ñaaw ak xaste kese lañ nekkee, mënul ñàkk impact ci yow. Seulement l'impact n'a pas fait effet ci Sonko na mu ko defee woon ci yeneen adversaires politiques yi doon faagaagal.
Moo des Ciré Clédor Ly, dañuy toog ni rek xaar ni dem nañu, bi ñu yegsee ci la ñuy soog a wax ne ni seen waajur bokk, comme si dossier yi ñu sele woon dañ ko ubbi.
Loolu la. Waaw.
Foofu rek la ñuy yem. Duñ ko jéem a constater, amul waaye yoon.
Non, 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 ça, Non, ça, il faut interroger Maître Ciré Clédor.
Parce que nii, non, waxuma remerciement de.
Non, il faut interroger Maître Ciré Clédor.
Ni Aminata Touré taxawee ne lii ak lii doxul, dama ko yóbbu ci kanamu yoon. Loolu laa ne ndax buntu yooyu ubbeeku na ci.
Man non, man nee naa la ñoom it foofu leen war a dem.
Ousmane Sonko Mooy?
Yóbbu ci yoon. Naka nga war a xamee li ci sele bi te yegg seeguma?
Noo ko yóbbee ci yoon loolu?
Ah.
Noo koy formuler?
Mais attends.
Loolu lan la?
Non, doucement.
maanaam Waaw.
Yow Yow sa yow nga Ah, mais yow nga am contrat, mu am clause de confidentialité, ñu wekk confidentialité bi tegee ne le lu waral lool.
Noo koy qualifier? Infraction wala waaw.
Mimi Touré bu ne la greffier bi moo ma signé temps, ñu ñëw fekk li greffier bi signé, ñu soppi ko, lan la?
Signé. Fraude.
Ak nañ toppi loolu ci yoon.
Wala falsification.
Mais Juan Branco dafa wax lu am solo.
Ah.
Waaw, nee na mbirum robe noire yi jeex na, mbirum peuple bi moo des. Robe noire yi def nañ li ñu war a def.
Oui, noo ci loo ci déggee loolu?
Waaw.
Mbirum peuple.
Mooy pesum kanam la, lii askan bee koy fajal boppam, te dina ko fajal boppam. Parce que dina ko fajal.